D'Ivoire, tey mi ngi fële sa Guinée Conakry. Guinée Conakry, ñu taxaw si visite bi ni mel, ndaxte kat gaz bi nga xamante ni moo am fii ak aussi la nga xamante ni moom moo am foofee sa Guinée Conakry, maanaam def nañ, signé nañ benn coopération boo xamante ni sénégalo guinéen lay doon si wàllum ajouter suñuy valeur moo mu soxal wàllum ressource naturelle bi ni mel. Souvent nag premier ministre voyage am yu bëri, ñi dañ jàpp ne xëy na bon, lan moo tax mënul génn extérieur, maanaam génn Afrique dem wuti ay coopération yoo xamante ni dinañ ko mën a signer, maanaam xaalis bi dëgg-dëgg ñi ko yor puissance yi la, foofu lañ ko gënoon a mën a séntu, mais nekkul si pays limitrophes yi, Côte d'Ivoire, Mali ak feneen ak feneen feneen. Fii ñu gis fa loo xamante ni bon, mën nañu jàpp ne lu baaxagul la par rapport ak li nga xamante ni moom moo nekk di am. D'abord bu ñu ñëwee nga jàngatal ñu fonds yi, visite yi nga xamante def na ko si dans les pays limitrophes, mais également aussi accord bi nga xamante ab coopération la Guinée Conakry ak signé ak Sénégal signé ko si wàllum gaz ak butane bu Guinée Conakry boobu, naka nga gisee ni ni mel?
Waaw, mais xam nga olof dafa am lu am solo, maanaam dëkkandoo jàmm moo ci gën. Donc ñun il faut ñu am jàmm Guinée, il faut ñu am ak jàmm Mali, il faut ñu am ak jàmm, xam nga, dëkk yëpp quoi. Mais c'est-à-dire ci voyage bi da ngay gis ne jet privé bi moo andi problème bi.
Jet privé.
Waaw, le fait que premier ministre bi di louer ay jet privé, xam nga. Gars yi dañu jàpp ne yàq la. Man pour man ñoom Ousmane Sonko ñoom ñoo waroon nekk état bi nga xam ne ñoom ñooy ñëw. Donc wane affaire de gentleman, maanaam jël dugg aéroport, xam nga, dagg ticket, xam nga li ma la wax. Bokk ak Sénégalais yi vol wàcc Côte d'Ivoire dem. Comprendre nga? Mais ñoom it dañu xaw a nekk ci luxe trop, dañu xaw a nekk ci luxe de trop. Benn affaire bi mooy moom tamit da ngay weddi tuuma bu nee la yow mënoo génn, mënoo dem Europe, moom na jéem a dem même bu dee Belgique sax tamit, xam nga, dem jéem a weddi tuuma. Mais Afrique bii muy nekk fii di petit camp rek gaayen, xam nga, na bàyyi yooyu quoi. Man mais pour man bon, c'est il faut ñu am ak jàmm Mauritanie, am ak ko jàmm, xam nga, am ak ko jàmm ak Mali ak ñëpp. Ah, man pour man bon, loolu noonu c'est normal quoi. Amul problème.
Si wàllum signature bi nga xamante ab opération la nag muy diggante Dakar ak Conakry, mu soxal gaz bi nga xamante ni xëy na am na fii ak aussi Guinée seen butane bi nga xamante ni am na fa.
Waaw, mais xam nga ay dëkk yu stable la pour dire vrai, parce que ay Guinée, ay Mali, ay Burkina du ay dëkk yu stable ah. Li fa am gis nañ ko. Donc liberté de presse amu fa. Man je connais des gens, benn télé bu ñuy wax Espace TV, état bi daf ko tëj. État bu Guinée daf ko tëj.
Guinée Conakry.
Espace TV, si télé laay waxee. Télé bi Espace TV la tudd, dañ ko tëj. Parce que affaire dictature moo fa am quoi. Dëkk la yu nga xam ne à tout moment état bi mun na changer, parce que ñu ñoom ci affaire coup d'état lañ nekk. Coup d'état, ku toog sa morom dóor nga waa daanu, comme su liggéey. Dëkk la aussi yu nga xamante ne doxul ah, amul courant, amul ndox, amul dara. C'est ça la réalité. Boo xoolee ñu naan ay 5 millions guinéens ñu ngi sénégalais, mais boo ko comptoon mun na def neuf. Am na ñu nga xam ne nga rey leen moo leen gën a ñu dellu Guinée. C'est ça la réalité. Man damay dem ba mu yàgg sax ma naan est-ce que tubaab bi bu yàggee duñ demaat coup d'état ay duñ demaat coloniser waat ay Guinée ki Mali ay Burkina, parce que day toll fu nga espace bu nga xam ne population bi, tubaab bi ñëwaat coloniser leen sax moo leen gënal leen seen état yi bëgg a teg. Donc dëkk la yu nga xam ne amul démocratie. Man pour man di signé ak ñoom yenn accords yi sax bon, kii la ah, kii loterie la de, mun na baax, mun na bañ a baax. Mun nga ko signé ak tey, bu subaa ñu coup d'état ko, parce que nekkatuñ ci démocratie. Donc seen dëkk la bu nga xam ne dictature moo fa am.
Très bien, en tout cas merci beaucoup si wàllu yi.
Ah, instant yi wax naa dëgg quoi, bu dee lii la.
Ay ca Abdoulaye, par rapport ak.
Non, man duma man damay wax ni.
Bu ñu yóbbuwaat politique rek.
Non, du ma politique, damay wax ci sujet bi, damay parce que loolu moom lu ma si waroon wax, wax naa ko. Léegi dañuy bàyyi ak Sénégalais yi ñoom ñu juger quoi, parce que man je suis comme ça, je suis un républicain, xam nga. Mooy loolu. Waa di wax ni rek ni visite bi nga yi nga xamante ni tey jii nii le premier ministre Ousmane Sonko moo ngi koy def ci suñu dëkku frères yi.
Sous raison bi.
Waaw, muy ay Côte d'Ivoire, ay Guinée. Dama naan ay visites yu baax la sur le plan diplomatie, parce que dina rataxal lu bëri ci diggante yi, mais aussi sur le plan économique man dama naan amul dara la nga xamante ni man nañu ko apporter. Te jamono ji man jàpp naa ni sortie bu mu war di def rek, moom le premier ministre war na nekk sortie ba nga xamante ni maanaam buy ñëw daf ñuy indaaleel benn apport économique bu am doole. Parce que tey jii dëkk bi foofu la toll quoi. Foofu la réew mi toll. Ba tax na dama leen ni dama koy ñaaxaat di ko wax ni wax dëgg Yàlla, sénégalais yi fu ñu toll Mooy que moom muy dem di jëli di indi pour Sénégalais yi xaw a amaat tuuti espoir, xaw a xoggaliku ne kat dëkk bi dina dem. Mais moment bii nii ñu toll, da ngay xool ñaata voyage la def ci sous-région bi, ñaata voyage. Ban apport économique ak diplomatique la, nu mu tuddati, la ñu indil? Amul. Amul, parce que buñ demee tey ba Amadou Hott bi nga xamante ne moom moo nekkoon suñu candidat ci bat bi, dem ñu gañe ko. Wax dëgg Yàlla, man dama naan kon Ousmane Sonko, voyage yi muy def ci sous-région bi amul benn solo. Amul benn solo, parce que bu amoon solo tey jii nii, wax dëgg Yàlla, Amadou Hott buñ porté candidature am dina gañe. Waaye ba tax na man dama naan ko na jénn dem ci réewu naar yi, na jénn dem ci réewu tubaab yi. Bu dee boog lu ñuy wax du dëgg, na jénn def loolu, dem wuti indi. Ah, ay prédécesseur am de loolu lañ daan def. Wax dëgg Yàlla, carte gi bu jaxasoo ba jaxasoo, ñii dañuy daw jubali Émirats arabes, ñii daw jubali ci tubaab bi, xool luñ ñu indil pour que dëkk bi mën a suqaliku. Mais wax dëgg Yàlla, moom bu mu fi ñëwee ba léegi, moo ngi Afrique fii du tourner rek. Wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko, le PM Ousmane Sonko, dañ lay interpeller nga gën a dem ci dëkk yu gën a am solo pour que ñu man ñu amal benn apport bi quoi. Mais tamit di wax ni voyage yi bëri na trop, te lu ñuy coûter ci xaalis tamit bëri na trop. Te nee nañ dëkk bi amul xaalis. Nee nga bi ngeen fii ñëw, dëkk bi fekkoo leen fi dara. Te heure boo leen bëggee voyager, voyager. Te léegi sax voyage yi léegi xeeb nañ avion présidentiel, léegi booy dem jet privé ngay jël. Wax dëgg Yàlla, yooyu noonu, wax dëgg Yàlla, war nañ ko mën a xoolaat. War a mën a xoolaat seen taxawaay bu baax a baax a baax a baax si lu ñu doon wax démb ak doxalin bi nga xamante ni tey jii nii moom la ñu jël. Parce que démarche bi nga xamante ni tey moom la ñu jël, wax dëgg Yàlla, du démarche ba nga xamante ni tey jii nii day tax Sénégal prospère.
Très bien.
Démarche ba nga xamante ni dina tax Sénégal ëllëg ak nu mu tuddati, suba ak ginnaaw suba, maanaam dinañ tegu ci voie de développement ba nga xamante ni ñun ndaw ñi moom la ñu bëgg.
Merci beaucoup. Par rapport ak aussi aide de camp bu ancien président Macky Sall di général Meïssa Ndiaye, sortie bi nga xam ne def na ko, wax que ne bon, suñu frontières yi nañ moytu parce que menace de djihadisme mënees naa njort ne xëy na loolu mën naa am fii Sénégal, ndaxte loolu am si yeneen dëkkandoo yi aussi, buñ fàggandikuwul rek xëy na loolu mënees nañu ko jàpp. Mu nekk la nga xamante ni nag bon, souvent am na fi sax koo xam ne laajoon nañ ko ba xam djihadiste am na Sénégal, mu ne est-ce que du fii la ñuy naane ataaye, tout ça, pour ne pas le citer, muy sëñ boobu Niass, Ahmed Khalifa Niass, ah moom moo waxoon ni mel. Mu nekk la nga xamante ni bon, débat bu sensible la, mais aussi est-ce que jotul ñu taxawaat aussi si wàllum sécurité, gën a ñagaat suñu entourage yi nga xamante ni nii moom moo am, ndaxte nag li xew Mali aussi di xew ay Burkina ak feneen ak feneen. D'ailleurs Mali démb rek am na attaque boo xamante ni am na fa ba jur na 12 blessés, mu di encore ak cong. Ndax jotul tey ñu gën a xoolaat itam suñu bopp? Waxuñ ne sécurité amul, mais ñu gën a renforcer li nga xamante ni moo di sécurité.